Waxoon naa la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
من خالها تأسما تكفري سبعة آلاف من الكبائر والقلب في زمر فرحت لا تنزري إلى بذكر الله بصوت الآن. سيدنا محمد.
Seydina Muhammad.
Suba ba léegi maa ngi yow ñooy ànd di defar li ma la wax sa arrangement la dama ne. Gars yi arrière gars yi ngeen ñëw.
Arab
Sa waay ñun fii ah. Presse bi ñoo fi toog.
سرور بيوم وسياو أيوة طوالت وطوالت وطوالت أيوة وطوالت بشرى القواتف أن ولد المصطفى وقفقناه كيف سيدنا محمد. Nabi juddoom nga gàccal na bépp juddu ak la ca xew. Isaa maye seex na nee na nabi juddoom nga gàccal na bépp juddu ak la ca xew. Keroog ba mu juddoo sama turandooy géer. Makka dafa leer da jaagay leer yaay weere mooy ki jële nit ñi ci lëndëm andi leen ci leer sunu borom ci moom la far. Keroog ba mu juddoo ci la Yàlla alak Abraha ayam yu rëy ba ko kattan Kaaba ga moo tax ñu li seeni der bi la yonen. Keroog ba mu juddoo moom Seydina Muhammad safara Faris ba daa fay seytaane yaa ngay jooy Iblis naan ki juddu tey jii moo ma xatal rasulillahi kii dina ma lor. Aywa ahlan bi shahri mawlidi sahru nabi al amjadi ata bi saadil asadi xayrul wara Muhammad. زمن نقص عن يا ربي أقامت المغرفة بالمصطفى نعم السفي أرأسني محمد. نانا في ليلة الأصلين لا بدر الهدى نجم الفلا يهدي إلى دار نجاة أكرم به من مقتدي ما بشيخ البحير نانا. كلام مجدو مو نبي keroog ba mu juddoo sunu waaja safara Faris dafa fay seytaane yaa ngay àndandooy jooy Iblis naan ki juddu tey jii moo ma xatal rasulillahi mi dina ma lor. Wa farisun xataamudat